Miroir régional daf ñu yóbbu ci gox bu ñu naan Tëngéej, ñeneen ñi sax naan ko Tëngi Géej. Lu ci mën a am foofu nag, personnel soignant bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci gox yeex gox goxaan, ñu gën leen a xam ci agent collectivité territoriale, ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum santé communautaire, fi mu ne nii dañoo mer ba futu, ne ñu dañ leen a boddi ci loolu ñu naan motivation, jàppale ñi nga xam ne dañoo dugal seen loxo ci xeex mbas mi. Duñ ci sori, dañuy dem ca diwaanu Tëngéej fekki fa Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Motiver ay waykat, motiver ay waa artisanat, xanaa ñu war nañ cee bokk. Ñun ñi ci
Mer ba futt lool la ñu def, muy personnel soignant bi tënku ci lii di collectivité territoriales yi wala ñeneen ñi nga xam ne ni hôpital yi ak centre de santé yi ñoo leen recruter, ñu leen di duppee ay agent de santé communautaire. Ñoom ñu leen nag li ñuy ñaawlu tey ji mooy ndimbal li tukkee ci nguur gi ngir jàppale lii di personnel soignant yi, te ba léegi egsiwul ci ñoom.
Loolu dafa doon loo xamante ni mooy dëgg gi am, muy injustice boo xamante ni tey dañ koy subir, parce que président de la République bi Macky Sall, bi pandémie bi amee, mbas mi, dafa génn tele ne: "Ah, sant naa ñi nga xamante ni ñooy samay ministre, ñu joxal ma ñi nga xamante ni ñooy personnel de santé bi, ñu motiver leen pendant 6 mois 50 000 par franc, 50 000 francs." Mais malheureusement li ñu constaté mooy dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Ñépp bokk ci benn système bi, nga jël benn façon jox leen, bàyyi ñi nga xamante ni ñoo gën a sonn, muy agent municipal yi nekk ci centre de santé yi ak poste de santé yi ak ASC yi nga xamante ni ñooy communautaire yi nekk ci poste de santé yi ak centre de santé yi. Donc mu doon loo xamante ni injustice la boo xamante ni ñu ngi koy subir boobu ba léegi. Ça fait déjà 6 mois, ñiy jot, ñiy jot at suut, ñiy jotuñu.
Gis-gis bu ni mel tamit la ñu am fële ca centre de santé ba nekk ca Diamniadio.
Ah waaw, fi mu nekk moom ba léegi nii ñu ngi def lu ñu man ak lu ñu manul yépp moom, parce que boobu ba léegi tamit ñu ngi siy bay suñu waar bu baax, parce que personnel bi tamit boo xasee ba dugg si hôpital, mënoo distinguer, mënoo xàmmee kan mooy chauffeur, mënoo xàmmee kan mooy kii, parce que ku ñëw rek da ngay nekk en contact ak ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey ñëpp. Donc mbas mi si bunt ba ba ci biir si médecin bi, ñëpp la laal, bàyyiwul kenn. Waaw, moo taxoon nag tamit ñu bëggoon motivation yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, muy 50 000 francs yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, ñu boole si ñi ngi koy joxe état yi, ñu jox ko ñi nga xam ne ñëpp ñooy ay acteurs de la santé yi nekk si structure de santé yi, rawatina ñi nekk si centre de santé Diamniadio.
Mu doon personnel boo xam ne bi ñu ci bëri ci ñoom mbas mi jàpp nañ leen ba ñu tànn ñibbi seeni kër, ña ca des tëdd ci lii di lalu hôpital yi.
Am nañ suñu ñetti collègue municipal yoo xamante ni ñu ngi Diamniadio si centre de traitement bi. Am na lu mat ñeenti ASC yu fa nekk yoo xamante ni ñu ngi fa aussi. Donc muy wane li nga xamante ni mooy engagement ak dévouement ñoom bi ñu am. En contrepartie bi nag, état waroon na la delloo njukkal, mais delloowu leen njukkal.
Ci askan wi nag jàpp nañ ne càkkuteef googu nga xam ne ni personnel soignant bi mi ngi koy yëkkati, loolu daal doon na wareef.
Waaw, ñoom de, ñoom bu ñu génnee pour laaj ci fonds yi, yaakaar naa man lu légitime la quoi, parce que si bu ñu fàtte ne comme ni ko Macky Sall doon waxee rek naan mbaam xaw ma gàtt na waaye si jur gi la bokk. Peut-être booy xool famille santé dafa yaatu, yaatu na, te nag ñoom tamit si feebar lu ñu si mënti wax nii, bon, ils sont dañuy day xaaw a jigéen risques yi, dañuy xaw a jigéen risques yi.
Ñoom nag ñi ngi interpellé ki nga xam ne ni moom mooy njiitu réew mi ci digtal yow nga xam ne ni joxe woon na ko ngir rek ñu dàmp bépp personnel soignant mu bañ a am xaaj ak seet.
Mu ngi noonu mu élément bi ci Ousseynou Thiam def. Moom Ousseynou Thiam nag moo ñu dogal ca Tëngéej. Xam ngeen ne ni ñu koy defee saa su ne, miroir régional dañuy dem seeti sunu correspondant yi nekk ci gox yu fasantikoo yi. Tey nag génnuñu Ndakaaru, département bu Tëngéej la ñu doxantu fekki fa Ousseynou Thiam. Ousseynou.
Waaw, soxna Fatou.
Ñu ngi lay nuyuwaat encore une fois, di la jébbal sunub nuyoo, nga joxal ñu ko askanu Tëngéej yépp. Nga dellu si nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel soignant yi, maanaam ñu doon liggéey ci wàllum wér-gu-yaram ak képp ku dugaloon loxoom ci xeex mbas mi, dañoo gis ne dañu leen a boddi.
Waaw, loolu soxna Fatou moom la ñu mën a jàpp. Ñi nga xam ne nag dañ leen a boddi, ñoom ci personnel soignant bi lañ bokk. Mais nag bokk ñi ci li nga xam ne ñoom la ñuy duppee ay ak état. Xam nga boo duggee ci hôpital yi, dafa am ñetti corps yu fa nekk. Ñii dañu jox état, ñoo xam ne ñi état moo leen te ñi ci des nag dañoo xam ne ay municipalité, maire yi ñoom ñoo leen recruté. Ñoom nga xam ne ñi tamit hôpital yi ak centre de santé yi ñoo leen recruté, ñu leen di duppee ay santé communautaire. Ñoom ñëpp nag daanaka personnel soignant lañ. Waaw, ñoom nag taxawaay bi ñu amoon ci mbas mi boobu ba léegi nag ñu ngi ci yëngu bu baax a baax. Boo ko ci reportage, am na kenn ku ne ci ñoom, am na ñu bëri ñoom ñoo xam ni daanaka lii di mbas mi jàppale leen ba tane nañ seen i kër.
Am na ñoo xam ne ñii tey ji ak Soxna Faty ñu nga ci hôpital yi bokk ak ay yooyu. Donc ñoom dañu jàppoon nag motivation bu jógee njiitu réew mi te nañu jox motivation personnel de santé yëpp, ñoom tamit yaakaar naa ne ñoom ci lañ war a bokk. Mais nag ñoom jàpp nañ ne buñ dara boobu léegi, Soxna Faty.
Ousseynou Thiam, laata ñu lay bàyyi, dama bëgg rek nga yëkkati micro bi mu xaw a jege sa gémmiñ ndax ñu gën a mën a dégg li ngay wax. Nga wax ñu mbas bi ak tolluwaay beeg xeex bi foofu ca diwaanu Rufisque.
Waaw, mbas mi nag fii ci département bu Tëngéej ñu ngi wéyal xeex bu baax a baax, soxna Faty Dieng. Booy seet, daanaka am nañ 700 ni jàpp nañ ne am nañ mbas mi fii ci Tëngéej. Am nañ nag aussi 18 yoo xam ni ñàkk nañ seen bakkan, soxna Faty Dieng. Waaye nag ñu ngi koy wéyal bu baax a baax. Ni cas yi daan tare lool, gis nañ ne wàññeeku na nag jamono yi comme ni ñu ko nemmeeku ci diwaan yi ba tamit, Faty. Waaye terewul nag lii di takku masque ak yooyu, gisoon ne nit ñi ñu ngi ciy fàtt. Waaye jamono yi nag bi ñu yëgee wàññeeku cas yi, mel na ni am na ñoo xam ne ñi tàmbaliwaat nañ xaw ca xaw bàyyeekuwaat. Waaye nag loolu nag yaakaar nañ ne warul, war nañ gën a taral li nga xam ne lii moom mooy matukaay yooyu ngir nag tàggoog jàngoro ji, soxna Faty.
Mbënn mi, Chérif lay.
Ndox yitteel na ma trop, muy meneen mbas moomu di mbënn mi ni mu sonalee ñenn ñi, rawatina Tëngéej. Gisoon nañ ay quartiers yoo xamante ni Ousseynou laal na leen. Fan lañ toll ci plan Orsec bi nga ci ndox mi ak ndimbal ni nga xamante ni moom lañ war a jagleel sinistré yi?
Waaw, lu jëm ci wàllu mbënn bi, Chérif, comme ni nga ko waxee nag, gars yi soxla nañ ko bu baax a baax ci département bu Rufisque, ndaxte commune yu bëri am nañ ci ay jafe-jafe, lu ci mel ni commune bu Rufisque Nord, lu ci mel ni commune bu Bambilor, lu ci mel ni aussi fële ca commune bu Yène, dëkk bu ñuy wax Yène Todd. Foofu tamit mbënn mi dem na sax ba laal seen i sëg, ba am ay néew yoo xam ni suli na ko fa. Waaye gis nañ ne nag démb fële ca commune bu Jaxaay, gars yi ñi nga xam ne nii kër yi dafa seen kër, tàmbali nañ leen a jël nag dugal leen ci ay xayma comme noonu fi amee woon ci at 2005. Ñooñu nag démb ci guddi la ñu tàmbalee jël njaboot yi nga xam ni ñoo gën a sonn, taxawal nañ tànt yi di leen fa dugal ngir nag jàppale leen rek jëm donc ci plan Orsec boobu. Kon mën nañ jàpp ne nag plan Orsec fas yéene nañ koo door fi nga xam ne nii moom mooy Tëngéej, jaarale ko fële nga xam ne nii moom mooy Jaxaay, ñaloor ca Parcelles Assainies, Kër Massar ak Jaxaay boobu yëpp tàmbale nañ jël njaboot yi nag di leen fa dugal sëy.
Très bien, Ousseynou, ñu lay sant bu baax di la gërëm, di masawu encore une fois képp ku loru ci mbënn mi.
Noonu on ajoute que le ministre développement communautaire Mansour Faye ñu ngi koy xaar surtout Kër Massar ci ndimbal li nga xamante ni war nañ koo jagleel les sinistrés à 16 heures.
Tey 16 heures lay doon. Ñu lay bàyyi, Ousseynou, nga wéyal sa liggéey. Xam naa ndékki defaguloo ko, bàyyi nañ la nga dem ndékki ji ba ci kanam. Ousseynou, jërëjëf.
Ba ci kanam, jërëjëf soxna Faty, jërëjëf.
Très bonne journée. Ousseynou Thiam la woon, du doon àddu fële ci diwaanu Tëngéej. Xam ngeen ne moom moo fa toogal di fa def liggéey bu am solo, moom ak Ahmadou Bamba Samb. Ñu leen di nuyu, di nuyu waa Tëngéej, Bargny Géej, yéen ak ñi bokk ci diwaan boobee yépp. Léegi-léegi nag dañuy jàll ci éducation ak sunu professeur muy Amina Mbaare.